Asalaamaaleykum mbokkum 221 people, tey ñooñu am mbégte, am kontante dalal kilifa bu mag, kilifa boo xamee yaakaar naa kenn dootu ko présenté si réew mi, surtout ma ñi tàmm seetaan 221 people, Serigne Aliou Mbodj. Ñun waa 221 people ñoo lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di fay waa di leen di wax ne bisimilah, tafadal.
Bu ñu amee taxaw seetlu, ñooy jëm si at mu bees, mais seet nañ at mi ñuy waaye génn nii bëri na ay tolof tolof yu fi bëri, muy wàllum coronavirus bi, kilifa yu mag yu fi jógee, wala immigration yi nga xam jeunes yu bëri dee nañ si géej gi. Yow ban jàngat nga am si année bi?
Waaw, loolu de moom doon na loo xamante ne ñun ñëpp marqué nañu ak tiitaange, marqué nañu ak jaaxle, wante nag lépp ñoo ngi ko delloo si tawakkaltu ja alallahi, mu doon loo xamante ne mooy suñ wéeruwaay, gëm Yàlla, gëm bu dëgër. Xëy na nattu la bu Yàlla wàccee si jaam yi, wante nag dañuy ñaan Yàlla, yal na dem mu soriñu, yal na si 2021 bii nii nu ñu dugg, ñu siy dugg ak atim naataange, mu nekk ja at boo ja xamante ne no bonheur yi day bëri ak santé yi, xaalis bi mu ngi ñëw ja mu bëri si 2021 bi comme nuñ ko gisee. Ati 2020 bi moom wax dëgg Yàlla mooy ati balaa boo xamante ne moo gën a mag si ja balaa yi, lum yàq si àddina bi dafa bëri lool, rawatina ñun suñ na Sénégal gu ndaw gi nga xamante ne ja amuñ moyen, lum yàq si koom-koom bi kenn xamut num toll. Ndaxte maa ngi si doon ji waxtaan ak ay politiciens yu mag a mag, wante lum leen yàqal si seeni wàllu koom-koom kenn xamut num toll. Loolu dañuy ñaan Yàlla mu won ñu ginnaaw, ñu dugg ci bi ak jàmm ak salaam.
Comme am nga rafet njort si année 2021 bi jëm nii, comme nga xeetu balaa yi dina wàññeeku?
Waaw, bu baax a baax, ndaxte moom Yàlla moom moo ñu ne yuriduna Allaha yusran wala yuridu Allaha usran. Yàlla ay bonheur, ay yomb-yomb la namm si jaamam yi, wante nammut si jaamam yi li nga xamante ne moom mooy ay tolof-tolof. Loolu balaa la ñoo ngi koy romb, ñoo ngi koy ne xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, mu dem woy mu soriñu, ñu nekk suñ dund bu teey boo xamante ne dinañ mun a jaamu Yàlla, néegi Yàlla yi mun a tijjeeku, programme yi nga xamante ne ñoo ngi ko doon def si gàmmu yeeg si zikkar yi yëpp mun a doxaat, nit ñi nekkaat si jàmm bi nga xamante ne moom lañ tàmmoon. Ndaxte Yàlla boo gisee mu bind aalam bi, bindut ko lenn jëludut nit ñi nekk si jàmm, ndaxte xattaa jàmm jooju sax la yónnee suñ yonent bi muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne ko wa ma arsalna illa rahmatan lil alamina. Rahma boobu noonu moom la ñuy ñaan Yàlla ñu dugg ko ak si atim 2021 bii nii, mu nekk milliards yi bëri, millions yi bëri, macha allah, ji musiba yi ak balaa yi yëpp woon ñu ginnaaw, mu nekk loo xamante ne dañ koy nettali.
Sëriñ Aliou Mbodj, yow ku la xam xam na si wàllum seet, loolu luñ si mën a wax?
Waaw, loolu man damay na faral di wax ne si samay jotaay ne nit ki munoo jëflanteeg moom te seetoo ko. Seet nag dafa doon loo xamante ne lu yomb la si tudd bu nit ñi di koy tudd, wante lu jafe la, ndaxte dafa nekk loo xamante ne na xam-xam moo koy def. Te man bokk na ci samay wax, nit ñi nañ yeewu. Yeewu bi mooy këne génnee ay lu xonk, génnee ay béjjënno, génnee ay garab yoo xamante ne dañ koy jóor di tiital, loolu fajut dara. Gis nga tey boo xoolee wàllu sëriñ dafa doon loo xamante ne Kenn xamut num tollu. Yow mi Yàlla may ja xam-xam sax pour nga gën, yow da ngay rus. Te lii nii no boo xoolee, man bokk naa si nit ñi nga ji xamante ne ñoo ko njëkkee woon. Waaw, boobu noonu ji site YouTube yi bëreewul nii. Boo xoolee ñaari site rek moo fi ja nekkoon. Ñu jël ma, ñu tànn ma, ñu ne naa dimbale askan bi. Ma nekk ak ñoom si loolu, si gannaaw gi jama xamante ñoo xamante ne da nga leen di gis, yow da ngay jëmu rus. Wante nit danga war a nu sukkandiku si xam-xam. Waaw, ji xam-xam nag man damay no faral di wax ne kenn du ko donn. Nit na sa baay mun na nekk na boroom xam-xam, yow nga dem jël beneen yoon. Inna fadla biyadillah yutihi man yashaa'u. Ngeneel daal si loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy xool jaamam bu ko neex mu jox ko ko si nim ko neexee, mu si dimbale jaamu Yàlla yi. Seet nag moom dafa nekk mbir boo xamante ne moo jiitu si wàll ñaan. Ñaankat munoo ne na da ngay ñaan te nit ki munoo maîtriser loo xamante ne moom mooy moom si jëm boppam. Léeg-léeg damay toog di rus di dëgg ja nit ñi di wax ne waaw, nit ki ñeent biddiw la am, ndox la, safara, suuf la ak ngelaw. Loolu du ay biddiw. Loolu dafa nekk loo xamante ne ji lu ñuy wax tabiya doomi aadama bi, mooy natiiri doomi aadama bi. Loolu kenn mënu see def dara, kenn mënu see dindi dara. Dafa nekk melo yoo xamante ne ay melo yu dee la. Seet foog nga maîtriser loo xamante ne moom mooy rawxaan, foog nga maîtriser loo xamante ne moom mooy naaj bi nu muy doxee ak biddiw yi nuñ koy wëree, ak nit ki waxtu boo xamante ne moom la biddiwam di jóg ak waxtu boo xamante ne moom la biddiwam di wàcc. Loolu boo ko defee si ngay mun a maîtriser nit koo xamante ne dafa bay ñëpp yaakaar la, nga mun a jëflanteeg ñoom. Bi maanaa mun nga koo wax loo xamante ne bu ko defee rek yaakaar boo xamante ne moo ko yëkkati woon ba mu ñëw si yow, loolu dina si gis boppam. Loolu moo tax sëriñ lu mu war a njëkk a maîtriser si dundam mooy que ne seet. Seet nag boo ko maîtriser wut, pour nga jox nit sax garab mu jëfandoo ko, mun nga koo jox no garab boo xamante ne mun na nekk si yoon luy tëjji nit, moom mu laal ko muy gën a tëju. Loolu noonu yëpp jë nit ñi dañ koo war a xam. Man bëri na ay nit ñoo xamante ne dañ may oo di may ne man daal garab bii nii na bu ma ko laalee day mel nii na samay mbir dafay gën a dëgër. Loolu nag ñàkkaa maîtriser jant doomi aadama bi moo waral gàllankoor yooyu noonu di feeñ si ñoo xamante ne ñoo ngi jëflanteeg ñaankat yi.
Ñun buy ñëw fii dañoo foog si weeru bay loo xam ne dañu xaw a jeex te soxloo ñu nga leeral ñu ko, muy wàllum njàkk, xam nga lu ko boole ak ubbeeku.
Waaw, ja xam nga man damay no faral di wax ne bind ret jox nit ji mu sangu, loolu nit ñi dañoo dépassé loolu. Gis nga temps yi ni maa ngi waxtaan ak na sama benn ja xarit, boroom xam-xam bu mag la, ku xam tur la si wàll ñaan. Moom moo ngi bo kii nii Canada. Waaw, mu ne ma tey da ngay dëgg nit ñi di wax ja rawxaan bii nii moom mooy na ubbi nit ja wala jinne ja wala kii nii boo defee lii ak lii. Na mu ne ma loolu yépp no ay fen la. Si la ñuy ji waxtaan ji ma ne ko ji gis nga ji sëriñ bi, suñ maam yi wala suñ baay yi no boo gisoon buñ doon ñaan rek seen ñaan yi di am ji résultat nga xamante ne buñ la joxee ja sàngat boo ko laalee say mbir gaaw a bënn, gaaw a ja ubbeeku, xaalis bi gaaw di jógee ja fu nekk ba nit ñi yéemu ji si yow. Ma ne ko nag déjà zaari na xam-xam boobu noonu moo réer ñu bëri. Ñu bëri tey no dañuy toog si télé bi di wax, yow mi nga xamante ne Yàlla may na la boo leen di seetaan gàcce dalay kii ni bugg a rey, ndaxte daf lay leer ne ñii lu ñuy wax xamuñ si dara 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 dara, te ñooñu dafa mel ni ñoom la nit ñi di gën a jublu. Njàq yi nag moom doon na loo xamante ne ja ay xambu la.
Nit ki moom boo ko bindalee loo xamante ne moom la war a jëfandikoo, loolu dafay tàppe si li nga xamante ne moom mooy rawxaanam, si li nga xamante ne moom mooy biddiwam. Mu doon loo xamante ne no dafay fenk ak naaj bi. Dafa am ay jours yoo xamante ne moom la ñuy tàmbale sangu pour nga mun a ji ubbeeku. Loolu nag bu ko nit ki defee, yow dafa am ay mbir yoo xamante ne moom ngay def ja ba pare. Léeg-léeg sax mu am ñoo xamante ne pour nga sàng leen dafay laaj ñu taal sondel. Boobu noonu ja sondel, yow looy def si ngay def foo toog ñoom fuñ ja nekk ñu wërale sondel bi njàq bi, yow looy jat nga jat ko. Su sàngoo ja loolu noonu si la yaramam di neex, si lay mun a am waaw kii nii na am boo xamante ne lu gaaw la, si lay mun a am loo xamante ne moom la ñuy wax sans si ñaan. Ndaxte man damay faral di wax ne Yàlla du delloo benn jaamam. Boo gisee nag nit wóolu la, yaakaar la, xeeb boppam, ñëw ne la sëriñ bi yow laa dënk sama bopp, no dama bëgg na nga ñaanal ma, dafa yaakaar ne yaa ko gën a maîtriser ay mbiri boppam. Comme yaakaar na ne nag yaa ko gën a maîtriser ay mbiri boppam, yow sa jëmmu bopp fexeel ngal la ngir yaakaar boobu noonu jëmu bañ a tas. Lépp loo xamante ne yaa ngi koy jëflanteeg moom, nga teg ko ci xam-xam, nga teg ko ci sellal, nga teg ko ci doylu, nga teg ko ci tawakkaltu lillaahi, mbiram doon loo xamante ne dafay mun a naat. Loolu boo ko defee yow mi ñaankat bi du jar sax no ngay sonn no yenn sonn yi, ndaxte mbir yëpp bu tegee ci xam-xam rek dafay yomb. Wante mbir yi bu tegul ci xam-xam, dañ lay oo téeméeri yoon ngay bañ a jël sa téléphone, fekk boobu yow encaissé nga xaalisam. Ndaxte lii ma lay wax, ay nit dañ ma koy déclarer ji ba sonn, diw de maa ngi jëflanteeg moom, ma jox ko sama xaalis boobu ba léegi nanguut maa jël. Xam-xam moo fa nekkul. Nit ki boo amee na xam-xam da ngay am liberté, wante boo amul xam-xam da ngay xat. Nit ñi foog ñu yeewu si 2021 bii nii, xool seen bët, xool ñi nga xamante ne ay boroom xam-xam lañ, ñu jëflanteeg ñoom ngir ñu bañ a sànku si seen dund.
Kon su la bu ñu rebondir si beneen point, nit ki lépp lu mu si war a yëngu da si war a am kaaraange.
Loolu mooy dëgg, ndaxte kaaraange mooy tax ji nit ki mu mucc si noon yi. Yow da ngay bokk ak nit ndey ak baay, wala nga bokk ak nit baay, wala nga bokk ak nit benn réew, wala nga jógandoog nit dem wuuti, Yàlla may la loo xamante ne moom mayu ko ko, moom mu ne lii du fi nekkee. Loolu nag yow bu fekkee ne yow da nga nekkoon nit koo xamante ne ji nit ku saganee boppam la, ñagoo sa bopp, lum la sànni daf lay dal. Moo tax ja nit dafay war a ñag boppam. Xataa yonent bi mi nga xamante ne moom mooy suñu référence ñun ñëpp, moom lañ sànni ay ñaawteef mu dal ko bo siirakat yi ñoom ñu ne loolu ja bokk na si lu ko faat, rawatina jaam yoo xamante ne ñoom ndax seen jaamu sax Yàlla nangul na leen ko, ñooñu bu ñagul seen bopp kii ni fan la ñuy dem. Te man damay na faral di wax ne nit ki war ngaa ñag sa bopp, war ngaa aar sa bopp bo mboolem def teef lum gën a ñaawee buñ ko sànnee si yow, muy ñu boole laa jinne wala ñu boole laa ngelaw wala ñu sëf la ak lu mën a doon, yow loolu noonu dafay je nekk bal tëng si boo xamante ne dañ koo dóor si miir bi rek mu weññeeku si ki nga xamante ne moo la ko dóor. Nit da ngay aar sa bopp, nit da ngay aar sa soxna, nit xataa sa waruwaay sax no bu la suñ borom may loolu da nga ko war a aar. Bu dul loolu cat mun ngaa dem mu tàkk ja wala mu paan paan boo ja xamante ne dootoo ko ja mun a jëfandikoo. Moo tax daal kaaraange moo gën a am ja solo si doomi aadama bi, si lépp loo xamante ne moom lay am. Bu amul kaaraange, bu amoon milliard, mun nay toog di wàcc di wàcc di yàqule di yàqule di yàqule ba dërëm dootu ko téyati. Fekk boobu noonu Yàlla may na ko ji, wante moom moo saganee boppam. Nit dangay farlu ci sa bopp, nit dangay gëm sa bopp, nit dangay bëgg sa bopp. Bëgg sa bopp mooy que ne doo def kenn lu bon, wante képp ku la def lu bon nga bokk ak moom ndey ak baay ak baay ak leneen ak leneen ji moo si yem, na këpp si kawam. Loolu daal moo tax nit ñi di jëfandoo loo xamante ne mooy kaaraange.
Bu ñu déggee sa biir wax, yaay ne nit day farlu, nit day aar soxnam. Léegi ñaar ñu bëggante, nan la ñu mën a def ba dëgëral seen sëy? Ndaxte seetlu nañu divorce doon na loo xam ne bëgg na trop si dëkk bi.
Waa, xam nga léegi jamono ji dafa bindoo ji noo xamante ne nit moom dina la gis mu yaakaara lee la lu ne. Yow bu duggee si yow mbooleem aajoom yi dafay faju. Aajo mu dugg si yow fekk gis ne kii lu ma foogoon nekku si. Fekk yow loo jotonoon am def nga ko si moom, mu lay ne indil ay tànk bukki ja wala genre yooyu noonu. Kooku noonu lii nii dafa nekk loo xamante ne sunna la. Képp koo xamante ne Yàlla boole na la ak moom nga takk ko si farata ak sunna, kooku noonu lépp looy def si moom ba mu toog, ba mu dëggal la, ba mu topp la nii xar, loolu lu dagan la, du benn baakaar. Moo tax sa soxna yow danga koo je war a tee boo ja xamante ne boo je xelam du gisati leneen si kaw suuf na ku dul yow. Léeg-léeg bëri na fii nii na ay jigéen yoo xamante ne dañuy am jëkkër ja am far, comme nu mu bëree tamit na si góor ñi ñoo xamante ne ñoo mënu ñoo yem si seeni jabar. Zaari ja relation yooyu noonu foog ñu jëfandikoo na borom na xam-xam boo xamante ne daf leen di noot bo kenn du gisati kenn ku dut moromam. Loolu doon na lu baax te lu dagan la, te si sunna la, lu dagan la. Képp ku ko def yow tiyaaba moom nga si am wante doo si am leneen lu safaan ak loolu.
Sëñ Aliou Mbodj, mënuñu woon tëj waxtaan bi te ñamaloo ñu tuuti si wàllum jaaro. Luñ si mën a wax nga tënkal ñu ko.
Waaw, ja xam nga no comme rek lu may faral di wax ne jaaroo du lenn ja lu dut loo xamante ne si pouvoir lay dox. Jaaro doon na ja loo xamante ne moo ngi cosaanoo si yonent Yàlla ji Suleymaan, comme nu ko ñépp di waxee. Ante nag jaaro yi añoo doon loo xamante ne dafa wuute. Dafa am ñoo xamante ne xaatimi ji Suleymaan moom la ñuy jël ak juróom-ñaari turi jinne ñu dagg ko def ko si biir jaaro ji ñu tuddee ko xaatimul ji Suleymaan. Ante gis nga jaaro dafa war a jël tënku si mbir boo ja xamante ne mu ànd ak doole bu ñuy wax rey dond. Tey dafa am benn ja garab ja boo xamante ne loolu mag yi Saalum yi ñoom xam nañ bu baax a baax boobu garab. Moom dafay sax si beneen kaw garab, si garab gum sax boobu dafay dee. Ñu tuddee garab googu noonu rey dond. Loolu dafa am ay baat yoo xamante ne boo ko booleeg garab boobu noonu nga def ko téere ji, nga def ko si biir jaaro, képp koo xamante ne Yàlla may na ko mu mun a jot si jaaro boobu noonu, loo xamante ne moom mooy lu muy yootu wala lu muy dugal wala ja projet yu mu bëgg, te da koy muccal tamit si cat ak làmmiñ, te da koy may pouvoir yi am-am boo xamante ne lu gaaw a gaaw la. Loolu no bokk na loo xamante ne ñu bëri na xam nañ ko, ñu nekk fii ak si bitim réew. Te même tamit su fekkee ne da ngaa déposé wàllu kayit ak yooyu, dafay doon loo xamante ne bu la Yàlla mayee pour nga jot kayit bi day daal di yomb. Loolu daal doon na loo xamante ne lu baax la daal.
Sëñ Aliou Mbodj, ñoo lay remercier bu baax si dalal bi ñuy dalal. Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet 221 people.
Waaw, comme nuñ doon tàggatoo rek, di leen di ñaanal seen site bi Yàlla yëkkati ko jo si yëkkati boo xamante ne dafay méngoog warafaana maqaanan aliyan. Ñun ñëpp si 2021 bii nii ñuy dugg, mu nekk at boo xamante ne na ati xëwal la ak ati naataange. Yàlla teral ñu si, ndaxte moom mooy teral jaam bu ko neex, mu sàmm ñu si, mu làq ñu fu yàq yeggut, si barke Seydina Muhammad, si barke mboolem mag ñu baax ñu nekk si réew mi ak jullit fu mu mun a nekk ba Yàlla gërëm ko rek. Yàlla nañ Yàlla defal xëwal yooyu.
Wa ma zalika jabi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.